Deux et trois. Salaamaaleykum mbokk internautes yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Dafa am benn waay bi ma toogal fii, ma am liggéey bi ma def ci moom, ma bëgg mu wax leen ban genre liggéey la. Est-ce que bi mu fi ñëwee dafa am satisfaction wala déet? Est-ce que bi mu ko liggéeyee nan la trouvé liggéey bi, nan la ko gisee? Ma bëggoon mu wax ak yéen lan moo taxoon ba moom mu dox ak tànkam ñëw fii ba nii dem ci.
Bismillah, asalaamaaleykum. Bon, li mu wax nii lu nekk la quoi, parce que dama am benn feebar bu nekkoon ci man. Bon, pour man ma foogoon feebar hôpital la, dem naa médecin xool ma, gisuñu dara. Ndekete liggéey la boo xam ne dañ ko defoon ci man fi ma doon liggéey. Waaw, def ma liggéey boo xam ne maanaam mun naa tëdd ba guddi di crise, di perdre conscience. Bon, mu yàqal ma sama liggéey daal. Ba fi ma doon liggéey ma jógee fa. Bon, bi ma ñëwee ci moom, mu xamal ma ne ku góor ak ku jigéen moo ko def. Te ndaw si dafa yebal doomam ci sëriñ, mu jël liggéey bi suul ko ci bàmmeel bu bees, def ko ci boppu néew. Waaw, dina na liggéey boobu yëpp faj na ma. Wax dëgg Yàlla, maa ngi sant Yàlla. Waaw, kon nag vraiment loolu sonaloon na ma trop. Waaw, fu ne dem naa fa, fu ma dem nee nañ ma daal loxo la, waaye moom daal laa xam ne moom mii di Jules Mancabou moo ma faj. Waaw, moo ma faj. Avant mu may faj dafa ne naa la faj ba nga wér, soxla ma sa dërëm, ba nga gis résultat nga doog ma faj. Te ni mu ko waxee noonu la amee. Waaw, wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla. Waaw, xaw ma nag kan moo def liggéey bi, waaye nag waaw, nag moom la engagé.
D'abord sax laaj ma la woon sa tur, laaj ma la sa sant, noo tudd?
Man maa ngi tudd Tamsir.
Tamsir.
Maron.
Tamsir Maron. Tamsir Maron, bi nga ñëwee fii, comme ni nga ko waxee, dafa am benn place bi mu doon liggéey, nekk ci place boobu, gars yi sonal ko loolu foofu. Sonal bi mooy lan? Day tëdd guddi, mën na perte connaissance si saas, il ne se retrouve plus pendant des heures, du xam boppam. Noonu ci jaaxle boobu moo tax mu dem ci sëriñ si ak hôpital. Bi mu demee hôpital, il n'a pas trouvé gain de cause, maanaam jotul faju foofu parce que mun ñu ko faj. Mu jógee ci loolu dem ci faj nit ku ñuul. Def na ay temps di dem ci ay cérémonie, ci ay marabu, te doxul, du dëgg. Ci la ñëwee ci man, man mii tonton Jules Mancabou. Man ko man nag mën naa la faj, te su ma lay faj doo ma fay dërëm, danaa la faj ba nga wér nga doog maa fay. Defe naa ni noonu laa ko defee, faj naa la ba nga wér. Wér nga, moo tax ma nee la nga ñëw joxe sa seede fii, yow mii Maron, pour ñëpp dégg xam ni man faj naa la ba nga wér.
Wax dëgg Yàlla, fu ma gis ku am façon feebar bu mel nii wala ma dégg ko, daa fexe am sa contact bu indi la fi, boole la ak moom pour nga dimbali ko, parce que léegi jamono bi léegi nit ñi même boo bëri suñu bëri daanu sa kaw. Waaw, parce que léegi nit ñu bon ñoo ëpp ñu baax ñi ak yàqkat yi. Nit nekk ci place bi liggéey, nga soxore ko, iñaane ko, pour dëgg fa yow dara.
Dëgg la.
Yooyu day delloo réew ginnaaw.
Dëgg la.
Tu comprends?
Dëgg la.
Jamono bi fu mu nekk nii, nit ñi dañu war a raxas seen xol yi, yéenante jàmm.
Dëgg la.
Su defee Yàlla wàcce ñu xéewal, jàmm am ci réew.
Incha Allah.
Mais yàqal doomu aadama ni yow, da nga jur doom wala nga am frère, loolu lu ñaaw la. Lu ñaaw la. Bon mënul passé foofu quoi, ak soxor. Te soxor du bénéfice doomu aadama, da lay reculer loolu rek, mais doo avancer.
Dëgg la.
Amul kenn ku mus a am lu bon am lu baax, wala ngay def lu bon am lu baax. Yàlla amul lu bon de. Boo defee lu baax mu fay la lu baax, boo defee lu bon kooku sa safaan la, yaa xam.
Dëgg la.
Tu comprends?
Voilà.
Te borom xam-xam yi wax nañu ba sonn. Di yee nit ñi chaque fois, bàyyi leen lu bon, bàyyi leen lii, def leen la, mais nit ñi xam ñoo xam ne seen nature la quoi, du ñu bon.
Dëgg la.
Seen nature la, du ñu bon.
Loolu noonu nag vraiment ma lay ne monsieur Maron, Yàlla moo la dimbali ba nga retrouver sa santé. Ma lay ne bonne journée.
Merci.
Ok, au revoir.
Ok.
Voilà, merci.
D'accord, jërëjëf.